سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal, di nuyu itam mbokk yi ñu seqal jataay bi. Site bi itam noo ngi leen di nuyu, site bu Khidma 28. Waaw, di nuyu, di siyaare kilifa gi leen boole ak ñun, muy sëñ Balla Mbacke Mboup, di suñu kilifa it gu ñu yàggal, ndax moom nekkoon na médecin chef régional. Xam nañ ko bu baax a baax. Yàlla dogal it am suñu membre boo xam ne dafay féete ak moom ci barabu pajukaayam boobu ñu koy wax sëñ Modou Ndiaye, mais moom moo dox démarche yi leen fi indi. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen yóbbante ab nuyoo ci moom. Wax na ko it ki ñu yilif ñun ñëpp ci wàll wi, muy Serigne Mouhamadan moom Serigne Cheikh. Moo jiite commission aux affaires sociales ak développement économie bu fédération des groupements religieux et culturels de Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko sosoon. Sos gi itam ba mu koy sos, bokkoon na ci lu mel nii ñu organiser tey, ndax objectif fédération bi mooy yar ak jàngale ak dimbalante ci wàllu social. Dimbalante nag, yaakaar naa wàllu wér-gi-yaram ca la bokk. Loolu moo tax ñu organiser bés bii ngir waajale ko màggalu Daaru Xuddoos gi. Bés bi itam, biñ ko laataan organiser, dañoo waxtaan ak ñi yor wàllu wér-gi-yaram fii ci Touba, ci district bi, waaye ci hôpital yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ci seen kilifteef ak seen suuf ci la ñuy organiser lii. Yàlla dogal na itam nag Ndaamaatu ñoom ñooy partenaire bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ànd ak ñun liggéey bi ci anam gii, ndax ñeneen ñi xëy na tolluwaayu liggéey bi ak période bii neexul nga mobiliser ñëpp. Disponibilité bi am fee ak itam xëy na gën a jaxasoo gi ak yooyu tax na, wax dëgg Yàlla, donte ni ñëpp lañ jaxasool sax, waaye ñoom fexe nañu ba li fi waroon ci ay spécialistes ñu indi ko, ndax organiser nañ ko ci fii ci école français bu Daaru Xuddoos, organisation boo xam ne ñun wilaya bi ñoo ko yor di ko organiser. Ni ñu defit mooy dañoo fexe ba ñu mën fee def consultation médecine générale, nga xam ne ay médecins yu généralistes ñoo koy def. Amal nañu fi itam foo xam ne dañ fay def consultation gynécologie, muy affaire u jigéen ñi lañ fay seet. Am foo xam ne cardiologie lañ fay xool, maanaam mbirum xol ak li ci aju. Am na fi itam ophtalmologie, maanaam fu ñuy fajee, fu ñu doon seetee affaire bët. Am na it gynécologie, su ma juumul, waaw, gynécologie muy fi ñuy seete mbirum jigéen, yaakaar naa wax na, ak pédiatrie. Pédiatrie muy fu ñuy xoolee affaire xale yi. Am na fii foo xam ne dañ ko def pharmacie ngir garab yi nga xam ne Yàlla dogal na patient bu jàll te ñu xam ne li la dal du loo xam ne lu jéggi dayoo la, suñ la ko bindalee ñu mën la ko faa baaxee. Loolu am na fi ruq buñ koy defaree, muy benn pharmacie boo xam ne am na tuuti garab lu fa jotane, loo xam ne it ñu ngi ciy jàppale nit ñi. Ñi nga xam ne dañ leen a seet te gis ne paj mi xëy na dafay laaj accompagnement, maanaam buñ la seetee jox la garab, dana am lu ca war, mooy faaw nga am suivi. Spécialiste bi la gis, moo xam ci gynécologie la wala muy cardio wala muy pédiatrie wala feneen, dana la accompagner. Accompagnement bi mooy dana la wax date rendez-vous boo xam ne soo demee fekk ko ci barab boobu muy faje, moom dana yomb ngir nga gis ko, ngir mu mën laa jàppale ba tawat jooju ñu mën koo traité. Ci subaak léegi itam, yaakaar naa liñ fi gisagun te conclure guñu mbir mi, xam naa war naa dem ci ay cent nangam et quelque, 130 personnes yu teg tuuti. Agun sax, ndax ba léegi am na benn vague bu ñaar, parce que fii Touba it ñoo tàmm loolu, mooy même bu dee vaccination wala ngay organiser yeneen i activités yi, liñ tàmm mooy faw dañuy naajee jóg, dañuy toog seen kër. Ñenn ñi sax dañ leen daan tooñ ne da ngeen añ naan ataaya door a jóg nag ne xaaral ma yóbbu xale bi mu kii fi ne ay wàgg la ñuy def nii di ñëw, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci ruq bi, waaye da ngay toog doo gis juróomi ni ñu àndandoo, ñu ne ah, ñu ne dañoo xëyoon am lu ñu doon def lay demee noonu, te fekk heure bi ñu waroon a arrêté jot na. Loolu daal ci tënk moom mooy kii daal, dañ ko organiser woon rek ngir jàppale nit ñi, organiser ko ngir xam ne bésu Sëñ Tuubaa bii ci kanam Waris na ko waajal ci fànn yu bari, muy ci wàllu maanaam organisation lu mel nii, waaye itam sax ba ca bisu màggal gi, équipe technique bu équipe sociale bu wilaya bi am nañu ay membres yoo xam ne seen xam-xam ci wàllu wér-gu-yaram rek la jëm. Nga xam ne ñoom danañ def benn antenne médicale fële ci pencum Daaru Xudoos, ci penku mbaarum Daaru, ci école arabe bi. Fa lañ koy def durant màggal gi yëpp. Médecins yi ñu am, infirmiers yi ak ñi nga xam dañu seen xam-xam daa màcc foofu te ñu dëkk ci ay gox yu fasanti ko, ndax sëñ moo demee membre Kaolack la, waaye xam nañ ni ci wàllu wér-gu-yaram lay yëngatu. Nga gis fi membre Louga, gis fi bu Thiès, bu Diourbel, waa Diourbel la nga fi. Ñooñu ñëpp seen xam-xam dafa màcc ci loolu. Kon loolu daal ci tënk moom lañ leen ci mënoon a kii. Ñoom nag dañuy continuer te paj mi ba lendemain wu màggal, ba ñu organisateurs yi ñëpp dindi seen baas, ñu door a libéré. 35 personnes lañ ci am. Ah, ophtalmo am nañ ci 68, cardio 31, pédiatrie 79, ah, médecine générale 149 personnes. Ah waaw, te pareeguñu ci tënk. Ah ok, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di remercier seen site bi ak seen kilifa, di leen bal wàq bu baax a baax. Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.